Ginnaaw biñ ko fekkee mu daal di ñàkk bakkanam, moom ndaw sile di wuyoo ci turu Penda Kebe, ginnaaw bi nga xamante ne nii nag fekk nañ ko mu daal di ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar lool. Moom nag ki ko rey du kenn ku dul ab copain wam bi nga xamante ne nii ñoom ñaar ñoom ñoo doon génn. Li wundu rey boobu nag mooy Penda Kebe mile moo doon laaj ki nga xamante ne moom moo di copain wam boobule njëgu Getzner, somme ba toll ci 70 000. Loolu nag wundu li nga xamante ne moom moo di rayu Penda Kebe boobule. Moom Alioune Diouf, biñ ko jàppee yóbbu ko ci brigade ba di ko enquête, la mu xamal enquêteur ya mooy moom moo rey kii di Penda Kebe. Nu mu ko reyee nag du lenn lu dul ñoom ñaar, ginnaaw bi nga xamante ne nii nag ña nga doon xuloo lu jëm ci wàllum Getzner boobu nga xamante ne nii moom Penda Kebe ñaanoon na ko ki nga xamante ne moom moo di Alioune Diouf di ab copain wam. Moom nag ma ngay expliquer enquêteur ya ne ci biir li ni mel ca lañ doon xuloo ba xeex daal di dox seen diggante. Ni mu koy dóoree nag, mu daal di jël li nga xamante ne moo di bopp ba daal di koy dóor ci kanamu Penda Kebe moomule. Penda Kebe daal di fay jaaree daal di ñàkk bakkanam. Moom nag copain wam ba mag ñuy expliquer sax naan ginnaaw bi nga xamante ne nii gis na ne moom Penda Kebe ñàkk na bakkanam, ca la ko daal di yenu yóbbu ko ci benn àll daal di ko fay sànni. Loolu la daal di xamal li nga xamante ne moom moo di enquêteur ya. Moom Alioune Diouf mii la ñu ngi xamal ne sax borom jabar la ba noppi bàyyee ko woon foofee ca diwaanu Bambey, ñu woon foofee ca diwaanu Ziguinchor, parce que fee ñu ngi xamal ne mu ngi xew foofee ca diwaanu Ziguinchor, quartier bi ñu dippee quartier Djibok, nekk foofee ca diwaanu Ziguinchor. Moom nag ginnaaw bi nga xamante ne nii enquête nañ ko ba noppi, mu daal di avoué ne moom moo rey kii di Penda Kebe. Moom waa joojule ay atam tolloon ci 38 at, daal di nañ koy tëj à vie.